الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ñëw yéen ci Risaalat Ibn Abi Zaydin al-Qayrawaani ci darsu 19 bi, ñu wax leeralaat ci wàllum mbërëg tuuti rek. Ñu ci saraxa mbërëg foofu noonu mu ne ak zahiru kalaami musannaf, li feeñ ci waxu taalifkat bi, wujubul xusli mooy war ak sangu ala man qata ci ko dagg hayduha mbërëgam. Nee na lu feeñ ci waxu taalifkat bi mooy sangu dana war ci ki nga xamante ni mbërëgam dagg na, wala kaan dana nekk ni istajala di jëfandikoo di yàkkamti xurujahu génne woo mbir mi kazaalik comme noonu la xaytu xaraja bu génne mi man taxamala ci ku mën a ëmb aadatan ci aada. Nee na taalifkat bi moom den sangu dana war ci dagg mbërëg di la sax nit ki dafa jëfandikoo li nga xamante ni dafay indi mbërëg bi ci mbërëg nag ku koy gis mooy ku mën a ëmb ci aada. Am na ñu ne nag mbërëg jigéen ci demee ba am 9 at ci la koy commencé gis. Am na ñu ne jigéen ci demee am 9 at ci la koy commencé gis, mais daal jàpp xool nañ ku nekk rek dañ xool seen aaday dëkk. Suñ gisee na aaday dëkk bi jigéen ñi daal suñu amoon ay 15 ans yooyu dañuy commencé gis mbërëg. Booba ku ci am 15 ans su gisee mbërëg booba dañ naan mbërëg boobu mbërëg la. Mais ay 7 at yi ku ci gis mbërëg yooyu dañ naan loolu du mbërëg, feebar la rek. Mu ne kon waaye nag suñ sig saa xam ni mbërëg la wala du mbërëg te fekk am na 9 at rek, dina jàpp ne mbërëg la, moo gën a wóor. Mu ne illam tanqul dale yàqul, wa illam tanqul dale jeexul bii si moom al iddatu idda ga, kama xool comme nu ko waxee al munawafi li annahu ndax moom la yaxruju génnul bi nafsi ci boppam. Nee na jigéen su jëfandikoo nga xamante ni di indi mbërëg, day indi mbërëgam, bu fekkee ci wàllum idda la, loolu duñ ko kontaare ndaxte loolu génnu ak génnul boppam, dañaa naan garab gu koy génne. Comme aadam ñëwagul moom mu naan bala avant mu naan garab goo xam ne indi mbërëg avant aada di ñëw pour idda gi gaaw jeex, loolu duñ ko compter si idda. Mais si wàllum jaamu Yàlla moom am na ay wax wàllum jaamu Yàlla ñi ne Xalil ne loolu day julli di woor, ndaxte loolu du mbërëg, génnewul génnewu boppam. Mais Ujuhuri dane day julli day woor, day julli day woor, ndax waaye du julli du woor, waaye su paree daf koy fay. Mbërëg ku génne mbërëg dañaa wax ne du julli du woor, waaye su paree day fay koor gi, waaye julli waxuñu ko. Mais mbërëg bi génnewul boppam, Ujuhuri ne day julli du julli du woor, waaye su paree day fay julli gi, day fay koor gi. Mu dara wax ci kanam. Mu ne wata waqafa taxaw na fii baabil ibaadaat ci buntu jaamu Yàlla. Xam nga ci fekkee buntu yi daw la nag moom su jëfandikoo garab gi andi mbërëg duñ ko konte ci dëgg, duñ ko konte ci laablu bi. Mu ne waaye ci wàllum jaamu Yàlla nag wastazara feeñ li tilmisu ñeel élève Xalil, mu ne adamu tarkiya ñàkk bàyyi julli, tarkiya ñàkk bàyyi asalaatu julli wa sawm ak koor. Xalil lu mu wax? Xalil nee na kooku du bàyyi julli, du bàyyi koor, dafay julli du woor, du def farata yëpp, ndaxte loolu du mbërëg, ndaxte génnewul boppam, dañaa jëfandikoo garab gu koy génne. Loolu Xalil wax. Mu ne xool wax na nag Ujuuri al azhar lu gën a feeñ an naa ne moom tatrak kawuma daf leen bàyyi, day bàyyi julli koor mu dootu dami ci diir deret ga foo taqdima mu fay la ñoom ñaar ba inqitaan gannaaw ba daggee. Ujuuri nee na kooku dafay bàyyi julli. Xam nga Xalil dana du day julli di woor, ndaxte loolu du mbërëg, waaye Ujuuri nee dafay bàyyi julli bàyyi woor, waaye su deret bi fay, su deret gi daggee nag daf leen fay ñoom ñaar, day julli di woor. Ujuuri lu wax noonu nag lu tax mu ne du julli di woor, ndaxte loolu amaana mu nekk mbërëg, amaana mu nekk mbërëg, moo tax mu ne kooku du julli du woor, su pare mu fay julli ko. Waaye suy julli di woor mën naa fekkee dafay julli di woor, mën naa am tamit loolu mbërëg la.
Way kuraw nag dañ sib laa ñel ko iqdaam songo ala zalik si loolu bi xilaafi ma. Waaw, mu ne dañ sib mu loolu, dañ kaa sib rek. Jigéen ki jëfandikoo li nga xamante ni day indi mbërëgam, loolu dañ kaa sib. Mu ne bi xilaafi ma law tàqara suuteeg bu tardé woon an aadati sa adam xalit du mu gaawe ko mu indi ko li yaxruja ngir mu génn fii zamani si jamono fala shakka de sikk fi kaw ni si nekkam aydan di mbërëg. Nee bu fekkee nag moom mbërëg bi moo tardé, comme mbërëg bi aadam jot na, aadam weer ci fan yi la waroon ñëw, ñëwul, mu dem ba si kanam fan xam ne aada bi passé na, mu ngi waaji passé, moom tamit mu jëfandikoo li nga xamante indi mbërëg gi, loolu moom dara nekkul si, dara nekkul si. Fii baabi leen dara si buntu idda wala ibadat ak jaamu Yàlla, moo xam ne idda la wala jaamu Yàlla, dagan na, loolu dañ koy konte mbërëg. Si idda dañ koy konte mbërëg, si jaamu Yàlla dañ koy konte mbërëg. Mu ne wa jawaazu dagan na iqdaamu sonko ala zalika sol ne loolu moom dagan na mu jëfandikoo li nga xamante ni dafay dagg mbërëg. Loolu fekkee mbërëg bi dafa tardé mu jëfandikoo ko, loolu moom dana dagan, dara nekkul si. Ñu kontir ci darsu bi, mu ne wa maxibul xashfati dugal boobu zakara fil farji si pëye yuy jow day waral al xuslu sangu, way jow day waral tamit alxadd gëtin. Nee na dugal boobu zakara si pëye dafay waral sangu te dafay waral tamit gëtin. Moo tax moom lay wax saraabi ne tari bi lu mu toftal alayhi si mu xawlu waxa mu ne wuyu jow dana waral alxadd gëtin ala zani si aji njaalo ak taami bi aji topp, mooy kii nga xam ne dafa nangu njaaloom ittifaqan si dëpp. Ki nga xamante ni dafa njaalo kooku te moom bañ ba mu njaalo moom nangu na ko, kooku dañ koy gëti. Wal mukrahu kuñ forcé nag ala ahadil qawlayn benn si ñaari waxi. Fii nag góor lay waxal, góor bu fekkee dañ ko forcé bu mu njaalo boobu am na ñaari wax, ñi neen bu fekkee ñi neen ba mu njaalo noonu zakara bi jug na, zakara bi jugee kon dañ kaa war a gëtin, ñi neen nag duñ ko gëtin ndaxte dañ kaa forcé. Wayu jóoba dana waral moom xaddul liwaati gët nag liwaat mooy gët nag njaalo ala liwaati si aj njaalo ko bi shuruti sartam al aati di ki nga xamante ni dafa njaalo kooku day war dafa njaalo dafay war ñi gëtin ko, waaye sarta yi dëgg sarta yi mooy na am ñeenti nag, mooy naka ñeenti nit seede, te ñu koy seede na nañ nekk góor te nañ nekk góor buñ nekk jaam, te nañ nekk góor buñ nekk jaam, te nañ ko seede ci nañ gis bay bopp zakara bi di dugg ci pëye bi, nañ gis bay bopp zakara bi dugg ci pëye bi mu doori ñu doori na gis bay bopp zakara bi dugg ci pëye bi ñu doori koy gëtin. Te des na benn na nekk ku jot baax ba mu nekk xale, ñu nekk ñu jot baax, fekkee ay xale lañ su ci benn manqué rek jàppal ne ko duñ ko gëtin. Kon sarta yi dana jëfee gis. Loolu mooy tax ñi gëtin ki nga xamante ni dafa njaalo. Loolu mawlu liñ xam le ana liwaat ne liwaat mooy njaalo woo moom taxayibu safati mooy dugal bopp zakara fii duburu zakar ci gannaaw góor. Mu ne waxaddu gëtinam nag ar rajmu mooy jamba dee mutlaqan nu mën a demee. Njaal mooy góor jigéen suñ ko waxee mooy bopp góor dugal bopp zakara ci gannaaw góor. Loolu ñoom ñaar ñëpp lañuy gëtin, te seen gëtin mooy ñu jam leen bañ dee. Loolu Yàlla bañ la, moo tax waa xawmu Lut loolu lañu leen def, di góor ñi ak góor ñi ñoo leen sëy. Après si la tax loolu la tax Yàlla alak leen jógati suuf si ba ci kaw bàyyi mu wadd seen kaw. Ñu loolu lu Yàlla bañ la, moo tax loolu noonu su nit su ko defee, góor ak góor suñ ko defee, moo ko defee yéeféer ay yéeféer yéeféer la sax dañ leen gëtin. Kon rawatina bu fekkee jullit ak jullit la. Ñaar mu ne wa amma fi duburi unsa waaye ci gannaaw jigéen xayru zawjati bu jabaram foo moom min qabili zina mu ngi bokk ci buntu jaalo.
Nee na bu fekkee góor dafa sëy ci gannaaw jigéen te ko nekkul jabaram, kooku dañ koy gëtin. Gëtin bi nag fekk mooy illaa yakun lu ma nekk mu seen di sangewu faye jum dinañ ko jàmbam dee. Bu fekkee kooku sangewul na suñ ko waxee mooy amul jëkkër wala amul jabar, boobaa moom dañ koy gëtin dóor ko. Bu fekkee góor la ñu dóor ko 100 yar, bu fekkee jaam la moom ñu dóor ko 50 yar. Waaye bu fekkee ki nga xamante ni dafa am jëkkër wala mu am jabar, kooku moom dañ koy jambam dee. Kooku ki nga xamante ni dafa am jëkkër ba pare wala mu am jabar ba pare dem di njaalo, kooku dañ koy jambam dee. Waaw, maa fi duburi zawjati, waaye si gannaaw jabaram nag fay addibu dañ koy yar. Bu fekkee dafa seeg jabaram si gannaawam, moo ci dem koy duusam, boobaa moom dañ koy yar rek. Yar bi nag kii artikat bi mooy xool, imam bi mooy xool li nga xamante ni dana nga mën a yaree ba beneen yoon duñ ko def rek, mu yaree leen ko. Kon njaalo baaxul, lu Yàlla bañ la. Moo tax ku njaalo rek dañ la gëtin. Gëtin bi nag mën naa nekk gëtin moo xamante ni dañ lay dóor 100 yar, dañ lay dóor 100 yar, wala gëtin yoo xamante ni dañ lay jam ba nga dee. Gëtin ba nga xamante ni dañ lay jam ba nga dee day fekk mu nekk yoo xam ne dafa sengo, mooy dafa am jëkkër wala dafa jabar, wala mu nekk góor ak góor. Góor ak góor, Yàlla lu mu ko bañ, moo tax suñ ko defee rek dañ leen di jam bañ dee. Kon fii bëri na, xam na bëri nañu fi dox te fekk rey nañ leen bu Yàlla, lislaam rey na leen bu yàgg. Kon njaalo baaxul. Loolu lañ jotoon a andi ci darsu bi. Li ci jub ci Yàlla, li ci dëng suñ gàtt xam-xam la, suñ néew gëstu. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.